صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Docteur, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la delloo siyaare bi, leen sant itam ci tànk yi nga xam ne seqi ngeen ko ngir xeñtu tànki sëriñ bi, te lépp rek di njëriñal diine ji, di njëriñal lislaam, di njëriñal réew mi, di njëriñal àddina bi yëpp itam nag. Kon loolu lii ngay def nii liggéey bu yaatu la boo xam ne bii ñëpp ummal islaam yi bi ñëpp ko bokk, te njëriñ la itam day law ba ca ñeneen ña. Kon noo ngi la ci ñaanal ndam, di la ko ci yéene nga am ko ci liggéey bi te rafaatale ko it sa njaboot. Nii nga ko waxee muy Poroxaan, fii ngeen ñëw tey muy Poroxaan, day dëkk boo xam ne bii ci Sénégal kenn mënatut a wax Sénégal te waxoo Poroxaan, waaye boo waxee Poroxaan itam wax nga lu bare bare bari ci Sénégal, ndax dayo bi nga xam ne am na ko ci histoire Sénégal. Loolu moo tax ñoom ñii tey jii nga xam ne ñoo leen yëkkati muy maam njabootuk Maam Mor Anta Sali di xeñti seenu tànk, dayo boobu rek moo leen fi indi woon. Mi ngi soqi ko nag ci Maba Jaxu Ba, ndax moom moo nekkoon kilifa fii ci Rip. Sunu borom mayoon ko fi mu xel ak kàttan ak doole joo xam ne ji ñu bari déggal nañ ko fi, muy borom mi bokkit ca Jorga fii ba Fuuta. Ci kaw loolu nag bokk googu nga xamoon nga xam ne bàyyi na ko gannaawam, moo taxoon mu dem def ab tukki bu yaatu foofee leen Njàmbur ak Bawol, Bawol ak Njàmbur ba Jolof, ngir gaaral leen li nga xam ne mag ñi, magi lislaam ñi, gaaral leen li nga xam ne moo di xalaatam ci nekkinu tubaab bi ci biir réew mi. Bi mu leen ko gaaralee te Maam Mor Anta Sali mi bokkoon mi nga xam ne mooy doon borom këru soxna su tedd si di Maam Jaara, bi mu ko gaaralee xalaat boobu yi te moo di ne tubaab bi di seeni pexe bu sottee ci réew mi du doon njariñal lislaam, du doon njariñal réew mi. Te gis naa ne ñoom fii lañ ëppee ci Bawol gi ba jëm Jolof. Kon nag buñ demee te Saalum gee ma nekk làquwaay la, moom yabuñu ko ba bariwuñ fee tànk. Kon daal buñ fa gis naa ne buñ fa demoon danañ mën a rawale lu baree bari ci suñ ngor ak ci suñ diine. Loolu moom Maam Mor Anta Sali déggal ko ci loola, waaye booba moom mag la, mënatut a déplacé wu, mi ngi booba ci 90 atam. Waaw, mu ne ko ma ba gaaral ko, ñaan ko ne ko kon ma ànd rek Maam Mor mii, bu fekkente ne loolu doon na sa jubluwaay. Maam Balla, Maam Mor nangu xalaat boobu. Booba Maam Balla mag la, mi ngi ci 90 ans. Moom mu daal di koy Maam Mor Anta Sali daal di nangu loola, Maam Balla nangul leen ko. Ñu ànd ñëw ànd ak yeneen mag ñu baree bari ñoo xam ne ñi ña nga leen jële, ñii Jolof, ñii Njàmbur, ñii ci biir Bawol ba ngay agsi Saalum. Ñoom ñëpp nag biñ ñëwee ñu bokk toog, ñu bokk nekk Ñooro. Waaye Maba ci boppam moo delluwaat xalaataat na mu xalaate woon bu njëkk ne nekkee na tubaab bi gënul ci diine ji, gënul ci réew mi. Mu xalaataat ne na jàll sele Maam Mor Anta Sali fii ci Poroxaan. Moom moo ko moom, loolu moom la. Waaw, nañ jël it kii nga xam ne mooy sëñ Bousso bi mi nga xam ne moo bokk ak soxna si lépp, na ko yóbbu Paoskoto. Waaw, bu ko defee léegi moom Maam Mor Anta Sali comme al daara alxuraan la yore di jàng ak a jàngale, kon fii dina baax ci moom. Waaye tànn ko it nag ngir noonu rek, ngir métier boobu noonu. Loolu dafa am li tax mu tànn ko, mooy fii booba cedd gi moo fi not, te Maba bëgg na lislaam gën fee tasaaroo, gën fee yaatu. Taalu jàng bii itam mu doon taalu jàngukaay boo xam ne bii maanaam ku ne da ciy gis sa bopp ba nga xam ne da nga fi sawar a ñëw, da nga fi sawar a nekk.
Moo taxoon Maam Mor Anta Sali, comme moom noonu la toll ci moom, noonu la toll ci bokk ci réew mi, ci xam-xam, kon kooku dana doon ci moom maanaam kii bu mag boo xam ne bii, kenn bu mag boo xam ne bu ko sampee fii dana am li mu bëgg ci lislaam ji. Loolu moo tax mu jàllale see ko fii ci Poroxaan, mu taal fi jàngoom ak i soxnaam nag. Du woon rek Maam Jaara, waaye ñoom soxna Faati sa ñoom ak soxna Anta Mbàkke, ñoom ñëpp ñu ngi fi woon ak njaboot gi. Ñu bari it wax nañ ne fii lañ gënee àddina, fii ba Njaabakunda. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy yëlla ji nga xam ne moo leen fi indi woon. Biñ fi ñëwee itam nii rek lañ fi nekkoon, jàng ak liggéey, yore seen daara di jàng ak liggéey. Loolu mooy mission bi nga xam ne moom la Maba bëggoon ci ñoom, moom la doon séentu ci ñoom. Waaw, ñu nekk fi ab diir lu toll ak 2 at ak nangam, Maam Jaar war fee wàcc liggéey. Ba ca déwén 1866 ba 1867 nag ci la xeex bi am diggante Maba ak Buur Siin, muy som Maba di war a des ci xeex boobu. Ah, gannaaw bu ca desee nag léegi bu loola jeexee, mag ñi dañu war a seetaat seen jotaay. Kenn ku nekk fa nga jóge woon, boo bëggee toog toog, wala boo bëggee dellu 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 ci réew ma. Waaw, léegi nag ci biir loolu, kii nga xam ne mooy Lat Joor, nga xam ne moom ci mbir mi la, ñoom ñoo fekk si woon Maba, moom ak Alburi. Ñoom Alburi moo nekkoon fii ci dàgg Alburi.
Alburi ñëw na fi.
Alburi nekkoon na fii, mais fii ci dàgg Alburi la nekkoon. Boo fa demoon tey ji da nga gis fa jeexital boo xam ne bii fa mu sampoon tataam ja daan fa sangoo, ma nga fa ba tey ndeysaan. Waaw, ma nga fa. Waaw, Lat Joor moo nekkoon fii ci Nioro, ci jàmm gën, quartier boobu moo ko sanc, tuddi ko jàmm gën. Waaw, léegi nag bi yëf yi jeexee 1867 boobu Maba sahid fële Kajoor, ñoom dañoo wax Lat Joor ne ko dañoo bëgg nga ñibbisi, ndax bu dul loolu moom maanaam li ñuy wax tey njiit mënu fee ñàkk, leader mënu fee ñàkk. Moo wax ne kon nag bu fekkente ne da nga am ngànt ci loolu wala gàllankoor nga am ci loolu wala mënoo ñëw, dañuy samp Sàmba Lawbe bi nga xam ne mooy sa jërbaat. Waaw, léegi ñu nekk ca loola ba ca déwén sa, waajal ko ba ca déwén sa, Lat Joor dellu. Waaye nag moom bi muy dellu dafa taamu woon ànd ak Maam Mor Anta Sali mii, ndax ñoom moonam moom gis na ci moom lu bari, seetlu na ci moom lu bari ci biir ndaje mi ak jotaay bi ak nekk seen wu nekkin fii ci. Waaw, seetlu na ci moom lu bari, moo tax mu xeemee mu ko ci wetam ca liggéey ba nga xam ne moo koy xaar fee ca Kajoor. Maam Mor Anta Sali àndal ko, nangul ko loolu, ñu ànd dem, mu sañcal ko foofee ca Pataar, moom mu nekk Déqali. Noonu la leen sunu borom boole ba niñ fi bàyyi ko. Maam Jaara mi itam des fii. Lii daal mooy li nga xam ne moom moo leen fi indi, muy liggéey boo xam ne bii bëggoon nañ ko liggéey yi, Maba bëggoon na ko liggéeyal lislaam, te ñii jàppale ko ci anam yiñ ko mën a ñoom itam. Te tey jii nag kenn sikki sàkkawul, werantewul ne la doon seen yéene tey jii suñu borom jëmmal na ko. Ndax defe naa tey jii Maba Jaxu bu gisoon jumaa ji ñu tabax fii, gis daara yi nga xam ne moo fiy tàkk, dana xam ne la mu bëggoon am. Mu laajte ñu ne ko benn buur nekkatu fi. Loolu yooyu yëpp ay ndam la yoo xam ne yi am na sunu borom defal na ko ko, te it jaarale ko ci loxoy Maam Mor Anta Sali. Ñuy ay bokk ci diine di bokk ci deret. Waaw, noonu la demee.
Baax na kan, xam naa bu ñu jógee ci laaj boobu rek dañu tàbbi ci, xam naa gannaaw gi nga xam ne Maam Mor dellu na Kajoor, mel na ne Poroxaan toog na lu yàgg loo xam ne day mel ne nekkul ci loxo wala boog amul kilifa ak diine gu fi ñëwaat, ba ni nga xam ne Sëriñ Bassirou ñëwaat na fi ci ndigalu sëriñ bi. Loolu moom ñu dikk nañ ci moom it.
Waaw, diggante boobu moom wax nañ ne sax Poroxaan, ndax it Poroxaan moom maanaam faaw ñu xam ne du woon ab dëkk boo xam ne bii ab dëkk la ci ni nga xamee ab dëkk. Déedéet, moom daanaka bi ñu leen fi indi moom ab àll nii boo xam ne bii da ngay seet foo mën a samp sa mbaar ak sa néeg yu mel noonu ba mën fee nekk, noonu rek la demee woon. Waaw, waaye dëkk yii ñu nekk ci suñu wet sax ñoo ko jiitu, muy ay Poroxaan Tukulóor rek, ay dàgg ak yii nii, ñoom ñoo xawoon a nekkub dëkk. Moo tax itam ñooñu wàcc fa. Waaw, wàcc gi fii moom Maba la arrangé, ndax fii dafa soriwut frontière bi nii, te buur bi ñuy wax Jeere Ba Maroon foofu la dëkkoon. Waaw, Maam Mor Anta Sali kon bu dendee ak moom taalub jàngam kon day daal doon wujjëm ci diine. Bu ko defee Liñ bëgg dana mën a sotti. Waaw, waaye nag bi loolu lépp jeexee nag, dëkk bi dafay xaw a rabu ab rombuwaay boo xam ne bi, jaaruwaay boo xam ne bi xaw naa metti, ndax lañ fi taaloon loolu lépp dafa xaw a kii ba kenn dikkatu fi nii. Waaye loolu Soxna si des fi rek, maanaam ku fi wàññi ko itam, fii nekkoon ay armeel ñu denc la ci, ñu denc la fii, penc mi fii yëpp ay armeel la woon.
soxna si des fi moom.
Waaw, loolu moom boobu yàggul rek ñu ngi ci gis ay seere ki firnde. Ba bi soob sunu borom mu soppi jamonoom, Sëñ Tuubaa ak jaarwaay yi nga xam ne jaar na ko yëpp ba dellusiwaat, ba bi muy agsi Njaaréem, ci la joxe nag ndigal Sëñ Basiiru mu soog a ñëw fii, ne ko si soxna si foofee mu nekk dafa wéet, nu bëgg nga dem fa wéetali ji ko. Loolu moo ko jox ndigalul mu ñëw fii. Bi mu fi ñëwee itam, nekkul ne dafa ñëw rek daal di sanc fii ci dëkk bi, déedéet. Dafa dugg biir Saalum, fi ñuy wax Daaru Sadeer, dem boori Pakacar, ca wetam sanc Sëñ Basiiru ma nga fa. Foofu la nekk di nekk ci biir. Daana wax ne mbedd moo xàll woo gis ci biir Saalum, sama tànki fas yi, sama weyi fas yi ñoo ko xàll. Loolu daana ko wax, ndax daawut toog, fu na lay dem, nit ko ubbiku la woon. Dégg baat boobu maa ngi ko jëlee ci Cheikh Tidiane Al Maktoum. Waaw, Cheikh Tidiane Sy mu ne jëmm la joo xam ne ku ubbiku la woon. Waaw, te baat boobu buñ ko waxee ci tubaab rek dañuy daal di xam ne kooku kilifa la woon. Waaw, Sëñ Basiiru nag ubbiku googu moo feeñoon ba nga xam ne bi mu ñëwee dafa jaxasoo bu war Saalum, taamu wutoon sax ñi nga xam ne ñoom la daan faral di àndal ñuy jógee fee ca Joor ga, da leen di bàyyi biir Kawlax.
Moom ñëw moom.
Moom dugg moom dong nekk ci biir Saalum, bu jógee si dëkk bee ma nga fee, bu fa toogee la mu bëgg a toog, jàll ci beneen dëkk, ba jaxasoo ak ñoom, bañ jàppoon na sax ñoom ne moom dong mooy doomi Sëñ Tuubaa, moom la Sëñ Tuubaa, waaw, moom lañ fa xamoon, moom la ñuy gis. Waaw, loolu nag def na ko lu yàgg yàgg ba xam nga lu tàmbali la fi sëñ bi nekkee ay mille jàppal bat at la, 1912 ba ci kanam. Waaw, nga jóge ca loola ba 1952 mu soog a ñëw Poroxaan, soog a mën a taxawal màggal gu njëkk gi.
52.
1952, nga xam ne loolu diir la bu yàgg, fekk na la mu bëggoon ci terrain bi, maanaam aménagé na ko. Waaw, yëpp xam nañ ko ba muy ñoom ñuy moom. Loolu kii xikma bu mag a mag a mag la, moo ko may lim, waaw, stratégie bu mag a mag. Waaw, mu ngoog. Moo tax kilifa bu jógee na am nit ñi ba noppi. Boo jógee jëm ci Yàlla, amal nit ñi ba noppi, jógeel ci nit ñi, bokkal ak ñoom seeni xalaat, bokkal ak ñoom seeni mettit, bokkal ak ñoom seeni jàngoro, bokkal ak ñoom seeni bor, bokkal ak ñoom seeni xiif ak seenu mar ak seenub suur. Lu mu mën a doon rek bokk kook ñoom, bañ xam ne bokk nga kook ñoom. Su bopp waaw, loo amul benn sikki sàkk. Foo ne ñu ne fa, boo leen wanee gannaaw, boo faatoo wan leen gannaaw it, la nga lañ doon dund ak yow ca la ñuy nekk. Loolu moom may Sëñ Basiru dayo bi mu am fii ba fii ci Saalum. Dañuy wax fii ci Saalum ndax noo ngi Saalum, ndax tànk yi leen yëkkati yéen ñii. Waaye fii ba Njaambur noonu yi rek la fa mel.
Noonu la fa mel.
Noonu la fa mel.
Moom bokki ñëpp.
Waaw, ñëpp, ñëpp, bokki ñëpp. Te it ab liggéey moo demee woon noonu. Boo demee Njaambur it noonu la fa sampe ay nit yoo xam ne koñ bu nekk, roq bu nekk, gox bu nekk, maanaam mu teg fi kilifa goo xam ne gi moo ko fa nekkal. Waaw, li tàmbalee Gànjool ba ba ngay ñëw Njaambur, ba bi ngay ñëw si Bawol gi nga xam ne moom ñëpp ko bokk. Waaw, ba ci ñëw ba ngay agsi Saalum gi nga xam ne ndigalam fi la nekk. Waaw, ngir wéttali Soxna Jaara. Kon muy 1952 googu ci la njëkk a taxawal màggal gi. Bi mu ko daataan taxawal it, waajtaay wi ma la doon junj léegi, ne dafa jokkoo ak nit ñi, jonjoog ñoom, xamante ak ñoom ba ñu bay ñoom ñuy moom. Moom la def ci màggalu Poroxaan gi itam. Jàppal na ko it da 2 at yoo xam ne yi 2 at yi yëpp bu ci nekk du teew, waaye dafay wax ay nit rek nuñ ko defee rek baax na. Waaw, nuñ ko defee baax na, jiital leen ko, bàyyi leen ak seen xalaat, waxu leen nen. Ñoom ñoo daan def rek ak tukulóor yi ne fii nag. Poroxaan tukulóor yi dañ daan fidaaw, nga xam ne maanaam bés bi dañuy yore seen booba kurus bareegul ni, waaye ay xooxi buy lañ ma wax ñoom ne.
Ay xooxi buy. Moom lañ doon wàññee.
Moom lañ doon wàññee, moom la ñuy wàññee ba am lim biñ soxla. Waaw, ñu mën a jàng leneen, jàng leneen, ñuy wax ñu mën a wàññi di wàññi ci loolu.
Def nañ loolu 2 at. Ñetteel ba di 52 nag ci la ñëw ànd kook ñoom.
Ah, 52 moom.
Waaw, ñëw na ci loolu ñoom tukkuloo seen bopp sax bi may toll man bi may toll ci jàng loolu ak a gëstu loolu, bi ma demee ci ñoom ñoo ma wax lii ma lay wax nii. Waaw, man nii la demee woon. Gàtt bi ñu fa ba njëkk a defar sax ci gàmm googu, ci màggal googu, bëy la woon, aw bëy la woon boo xam ne bi jeexul sax far. Li fa teew mu déedéet jeexut. Waaw, jeexutoon ndeysaan. Waaw, moom am na it mag moo xam ne nee na ma màggal goo xam ne gii damaa fàtte 52 bi loolu la lu ca lu at ma ca tegu, waaye nee na ma maag sëñ Saliou noo àndoon. Sëñ Saliou mel na, waaye moom bi mu ñëwee dafa nekk ci boor yi, ci wetu barab bi nii rek fi la nekkoon, daal di nuy wax ne nu mën ngeen a dem ba wetu fajar ngeen dellu si. Nee na bu ñu demee dem dem ba mu ci yàgg man ma dellusiwaat, waaye saa su ma ñëwee rek dama ko fekk mu julli mbaa muy wérd ba ci suba gi, maanaam fekkuma ko benn yoon daal mu tëdd ba ci suba gi ba bi ñuy xëy si di ñibbisi. Waaw, nga xam ne moom sa lunt sëñ Bassirou sax yëgul na sëñ Saliou mi ngi ci mbooloo mi. Waaw, loolu moom mooy nekkinu sëñ Bassirou, nekkin la woo xam ne mu mat a jànge lu bari la nag, ndax di tàmbalee ci borom kër ci biir këram ba ci njiital njiit lu mën a doon ci rek, maanaam da nga xam nooy nekkee njaboot gi ak nooy jiitee. La sunu borom soxla wala la fa la réew mi la réew mi soxla, da nga ko mën a jaar ci yoon woowu ba am ko ci loolu, ba am ko niñ ko bëggee. Noonu yi rek la def moom bi mu amee Poroxaan it, muy ndigal loo xam ne Sëñ Tuubaa ko joxe itam ngir wettali soxna si itam. Ndigal loolu dafa gën di jëm kanam ci kanamam, mu indi fi ay borom xam-xam, sëñ Abdou Diop ndeysaan Elimaan ci la moom la fi njëkk indi. Lu waay di xeñtu ci lislaam, ci sa diine, sa mbiri diine, mu mën la caa gindi. Loolu sëñ Bassirou mu nekk fii Ilimaan ci dëkk bi, sëñ Bassirou ko fi njëkk samp. Waaw, indi fi ñoo xam ne ay jëwriñ lañ yoo xam ne yi maanaam ci Poroxaan, biir Poroxaan ak li ko wër, ak taalibe yi ci boppam rek, maanaam ñoom itam moo leen gindi leen ci ak ànd ceeg taalibe yi, moo tax sëñ Bassirou bàyyi leen fi. Maanaam xam ne fànn gu nekk moom dafa indi ay jëmm yoo xam ne yi ay royukaay lañ ci. Noonu la fi nekk ba 1966 mu soob sunu borom mu wàccee ko ci liggéeyam.
Jàmbaar ji ñëw na.
Waaw, Sëriñ Moustapha Bassirou bi nga xam ne moo njëkk nekk xalifaam, moom itam tàmbali ab liggéeyam foofii, di jàmbaar joo xam ne ji itam moom itam la nee na la nga xam ne moom la sëñ Bassirou doon, moo doon ak bëggam rek ci fànn gu nekk, moom laay jéem a dàkk. Indi fi daara yi, ñuy daara yi laxasaay, ñuy bay. Senghor dimbale ko ci àll bu yaatu, mu gor ko fii. Mu daal di fi indi moom itam ñeneen ñi sax ay borom xam-xam ak i jàngalekat. Man mii ci laa bokk.
Est-ce que ban année la nga fi ñëw yow?
Booba 1973 la woon.
73.
Te booba daara la may jox ma di ko jàngale. Gannaaw ga la fi samp école bi, man it maa fa njëkk a dugg di fa jàngale ba tey. Ca at ma ca tegu di 74 la ma yóbbu Maroc. Moom si Moustapha Bassirou, waaw. Bañ demee ba ci kanam li kanam la ma delloo si indiwaat fi, indi fi ñeneen itam, lu mel ne ilimaan bi, sëñ Cheikh Bousso, sëñ Cheikh Thioy, ñoom ñëpp, sëñ Cheikh Thioy sax fi leen ko fekkoon. Ñoo ñëpp rek kenn ku nekk di am fu mu la féetale foo xam ne fii foofee lu mel ne la sëñ Bassirou doon def rek, maanaam yow yaa féete foofu, bu taalibe yi soxlaa wala jullit ñi bu ñëwee buñ gisul sëñ bi yem ci yow. Nun ñi ñëpp looloo nu fi indi. Bu ko defee li nga xam ne sëñ Moussa wax na ko, mu ne dàkk bëgg-bëggu sëñ Bassirou ci fànn gu nekk rek, li muy doon liggéey ak li mu doon yëngatu, li mu taxawal ak yëpp, loolu la ci jublu woon. Bi mu yaatoo ba yaatu na, gis nañ ko, kër maam Jaara gaa ngi nii, daaray maam Jaara jaa ngi nii, tali baa ngi nii, courant bi fii, relation digganteem ak nguur gi, yooyu yëpp daf ko def ngir maanaam lu xam ne lu ci sooxe rek dana feeñ ci diggante, dana feeñ ci nit ñi, ci seen diggante seen borom wala seen diggante ak réew mi rek. Moo tax na wet yooyu yëpp sunu borom defal na ko ci ndam ba lépp ngi dox.
Ba fii mu toll nii ci date bi nga joxe ne tey la 22, tey la le 2 avril 2024, lépp a ngi dox gannaaw sëñ Moustapha, dara taxawut, dara sooxewut. Waaw, lu ci nekk rek bu ñëwoon, ku mu fi fekkul nga faatu rek, bu naan ana diw, dañ naan ko mu nga biir sàmm fa nga ko tegoon, ma nga ca liggéey ba, ma nga ca liggéey ba. Waaw, lépp nag comme ni nga ko junjee sànq rek, di ci nu ànd ko ki nga xam ne mooy doomam jëm fi tegoon, muy Serigne Bassirou. Moom itam mu nekk la ci sëñ, li ma la wax ci sëñ Moustapha léegi rek, ne lim doon dàkk lépp moo doon lim taxawal lépp, mi ngi ko taxawale ci dàkk bëgg-bëgg sëñ Bassirou. Sëñ Moustapha itam dafa waxoon ne doomam ju mu teg ci barab ak dëkk bu mu mën a ne, lam ca jublu mooy taalibe. Xam naa xam ne jamono dana mas a xati ci man, waaye bu xatee itam ñii nga xam ne dama leen teg ci ay béréb, ku bu mbir gaaree rek, buñ mënta agsi ci man, nañ yem ci ñoom. Bu fekkente ne loola tële na ko nag, moom ci boppam, fu ma mën a nekk ci réew mi, na ma fa fekk. Waaw, loolu mooy yillay jotaayub sëñ Bass fii ci Porokhane ak bépp doomam boo xam ne bii maanaam yaa ngi ci beneen dëkk boo xam ne bi taajoon na la fa. Waaw, moom nag waxul mbaa muy def loo xam ne lii lu wuuteeg baayam la ci lim xam, wala sëñ baayam bii di sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi wuutu sëñ Moustapha Bassirou. Te moom it li nga xam ne rek fa sëñ Moustapha Bassirou tegoon tànkam, seen waajur tegoon fa tànkam, moom sëñ Muntaxa foofu rek la tànkam ci diine ak ci taxawu dëkk bi, taxawu njaboot gi, yemale ñëpp, nanguwut a xàmmee kii waaso wu mu doon, làkk wu muy làkk, yooyu yëpp nanguwu koo xam. Li mu mën a xam rek mooy nit ki en tant que nit, jaamu Yàlla, nit koo xam ne kii dafa war a dund, war a jariñu, war a jariñe, mu ànd ak yow ca loola. Waaw, loolu ci la sëñ Muntaxa nekk. Bu ko defee, loolu mooy it mooy jotaay bi.
Sëñ Moussa nag foog nga laal ci tuuti moom. Moom waxal ñu rek moo doon kan ak jikko yeeg taxawaay beeg yooyu nga doon leen.
Waaw, moom duñ ci mën a sori. Sëñ Moussa moom duñ ci mën a sori, ndax waaye xam naa rek moom junj nañ ci lu bare bari ci ne moom jëmm la joo xam ne ji, xam nga kilifa danañ ko nawe, waaye sëñ Bassirou dafa noppi ci moom ci biir da ko mus a yërëm. Man fu nekk dama fa gëstu mag mu ne toog na ma ak moom. Ñi nga xam ne dañoo dund sëñ Bassirou, waaye dañ lay xamal ne jëm da koo yar yar boo xam ne bii mus koo yërëm ci dara.
Tarbiya bu métti rek.
Waaw, tarbiya gu métti goo xam ne gi mujj na sax nijaayam sëñ Mawlud Jaxate ne ko da nga ko jur ba noppi bañ ko. Da nga ko jur ba noppi bañ ko.
Fekk na lu baax la ko bëgg.
Waaw, mu ne ko déew laay dafa fekk maa bëgg rek. Waaye sëñ Moustapha noonu rek la demee, yaroo ci loxoy sëñ Bassirou. Moo tax it gis nga ko ci jëmmam nii, boo ko doon xool bu toogee fii jotaay bi rek da nga ciy jànge lu bari. Du am mbóosóor, du am ay ree, du am ay kaf, du am dara yëpp. Bu la dee wax ak yow itam, bu la nuyoo nuyu nuyu, mbaa jàmm, mbaa jàmm nga am, dem na ca farata ja. Moom xamut leneen ci lii.
Amul jotu leneen.
Amul jotu leneen ci fii na te nii muy nekkee yow ci saal bi nii ñëpp toog it, bu duggee ci biir nii ba yaa ngi moom rek it noonu rek la koy, noonu rek lay mel ndeysaan. Waaw, amul kii. Fu ngeen mën a wéetit noonu rek. Moo tax kenn mënta am ci jaar ci moom benn bunt bu dul boo ko yabee wala boo ko xeebee. Waaw, loolu la njëkkoon a bañ ci jëmmam. Waaw, looloo taxit mu fonkoon baatam nag. Waaw, ndax kilifa day fonk baatam, ndax moom rek la am, amut leneen. Waaye nag li mu koy fonk fonk, day bëgg saa su nekk nga di ko gis ci loo xam ne lii ci moom nga ko war a gis. Waaw, moo ko may loolu. Waaw, mu ngoog loolu moom doo ko gis lenn mbaa nga di ko dégg ci loo xam ne lii loo ko kii. Ñaar sax bu ñu daan jote nii da nga gis mu naan la, mu naan kenn ki, te du leen boole jotaay nag, surtout jigéen wala ak borom këram gi demee noonu. Waaw, ku ne woo wax ak yow ne la seetal ci man.
ku ne da lay
Kooku kilifa gu wóolul boppam du ko wax. Waaw, kooku kilifa gu ndax da lay wóor, da ko wóor na ko yow xamoo ci moom lu dul lu baax ak njub. Waaw, seetal ci man. Kon moom noonu yi la meloon. Jëmm la joo xam ne ji itam ku bëggoon jàmmi nit ñi la. Moom bu ajoo ci digganteem ak xalif général da koy dox, bu ajoo ci digganteem ak nguur gi da koy dox. Moo taxoon ñaari côté yëpp mu baax ci moom, maanaam dara sooxewu ci.
Kenn ku ci nekk am na sa kilifteef. Senghor nee na ko woon man 1945 laa gëj a tux
Cigarette.
Si kanam, ndaxte dama man bokkuma ak Cheikh Anta, moom dafay tux n'importe où, n'importe comment.
Diop lay wax.
Waaw, di ko tooñ noonu ndeysaan. Waaw, man nag boobu par respect bi ma la gisee rek.
Du ma tux sa kanam.
Waaw, boobu 1945.
45.
Waaw, nga xam ne Senghor teel naa am ci moom, teel na koo gis, teel naa am ci moom it confiance. Moo tax ba ni mu fi bàyyi ko da ko kii. Nun ñii ba nu jógee Maroc, ba nekkee Maroc, bi mu wàccee moom Senghor 82, bi mu ñëwee jaar na foofu ci Moussa mii tey dem teertu ci ko. Ba mu ñëwee lay wax ne gis naa ko Senghor, waaye moom mi ngi ma naan Abdou dafa dëgër bopp, waaye nee naa ko murid nag na nga leen teg au premier plan, bul teg kenn, waaw, bu leen bu kenn jiital kenn teg leen.
Kenn teg leen.
Déedéet, ci kanam wax naa ko de. Waaw, noonu loolu noonu nga xam ne kon loolu liñ ciy dégg mooy Senghor ni mu tàmbalee avant l'indépendance ba ni mu fi bàyyi ko, dafa bëgg si Moussa, am ci moom yaakaar, dégg nga ko, maanaam doyloo ko, am ci moom confiance. Loole it moom la Abdou Diouf wéyal bi mu fi toogee. Siyaare nañ fii, ñu génn taxaw fi ñun si Moussa, Abdou taxaw, jaraaf Diouf, jaraaf taxaw. Waaw, ñu taxaw nii ndeysaan. Booba man maa yore discours bi, man la ko sëñ bi doon binduloo, maa war a ànd ak moom itam, maa doon secrétaire bi daal. Waaw, ndax booba secrétaire bi buñ jublisee, bu sëñ bi waree ñëw Poroxaan, moom da ko yebal njaareem seen kër, foofu la soxnaam nekk, foofu la seen kër nekk. Bu ko defee nag liggéey bi bu ñëwee fi, man maa koy yore. Waaw, looloo taxoon ñu ànd nag di dem ca tool ya ak Abdou ñoom. Bi ñu duggee ci biir oto bi di jëm ca tool ya, ca la ko di wax, ca la ko sëñ Moussa di wax naan kon ndax fàtte nga ba ma la daan wax président de la république, dama la koy woote. 1962 la woon booba.
Te commencé wax président de
Waaw, booba, waaw, booba la woon. Te boobu Abdou mi ngi nekk gouverneur fii ci Kaolack. Waaw, ci biir oto bi laa dégg lool. Boobu man maa ngi toog ak garde corps bi ak Naar Diagne chauffeur bi. Fàtte. Waaw, noonu la nekkee ak moom ba ni Abdou wàccee rek ci taxawaay yu mel nii nag. Waaw, taxawaay bu agsi rek, te loolu lépp boo ko jegee, boo jegee, bu loola jeexee ba nga toog ak suñ Moussa nii, da ngay gis ne li tax muy def lii mooy nit ñëpp fu waay mën a nekk sa xel dal, Doo am problème.
Sa xel dal.
Exemple bi ma lay jox ci loolu mooy bi suñu Abdou Lahad tere rajo bi, fàttali xëy na nga fàttali ko.
Sénégal.
Waaw.
Ba mu ko bàyyee rek.
Waaw, ne nañ def na suñ bàyyi daan def, di wax ak suñu Abdou Khadre, nan def na suñ bàyyi daan def. Kon lu kii lu ñu war a yëgale te wax ko ci jumaa ji wala ñu takki fas.
Jàllale ko.
Waaw.
Maa ngi fàttaliku discours boobu.
Waaw, mu ngo loolu yi si Moussa moo fexe bañ tegaat ko ci suuf, ngir xam ne maanaam bu ñu defee noonu dana am ñu ci tumuranke, am na ñu nekk biir rajo Sénégal di ay murit. Ah, loolu xajul foofu ñoo ci ak nekk ci yeneen i boîte encore. Loolu moo tax maanaam du bëgg fitna yu mel noonu di judd ci biir nit ñi. Waaw, bu sëñ Abdou Lahad tàngooree ba wax loolu itam, ngir maanaam lañ ko wax wala lañ ko lam gis wala lañ ko nettali itam, bu ko bàyyee ba mu dal rek, mu dem waxtaan ca ak moom. Bu ko defee sëñ Moussa, sëñ Abdou Lahad itam nii la gisee woon sëñ Muntaxa, sëñ Moustapha àndee ak moom noonu, xam ne lépp lu mu ko wax njariñam kese. Te it nag dañuy wax naan xalif général rek, bi mu nekkee xalif général moom sëñ Abdou Lahad, déedéet. Wee jiitu na loolu yàgg. Am na at moo xam ne mii sëñ Bassirou dafa wax sëñ Moustapha mii ne ko demal naweti mbul ca donga ya. Nawet boobu moo sëñ Abdou Lahad ñoo fa bokk nekk.
Ñoo ko bokk nekk, parce que loolu yàgg nañ.
Waaw, loolu yàgg, dañoo yàgg. Waaye bi sëñ Abdou Lahad nekkee xalifa nag, sëñ Moustapha dafa fab lépp, dafa mel ni mësatu koo xam, nekk ci sob kii léppam.
Rek def.
Waaw, doon taalib di Baay Faal boo xam ne bi mel ne mësu koo xam. Lu jaaxaloon ñu baree bari ñu xamoon seen diggante, jaaxaloon na leen, waaye nii rek la demee. Waaye booba fekk na liñ ko yare benn moom lay feeñal noonu. Boo bis boo ma gisatul, moom sëñ Basiiru Baay moo ko wax loolu, bis boo ma gisatul, ku fi nekkal sëñ Tuubaa na nga ko def ne sëñ Tuubaa. Waaw, loolu moo tax maanaam taxawaay bu ñëw rek nii la koy defee ba ci sëñ Saaliw. Nga xam ne sëñ Saaliw wax na ne li ko gën a métti rek mooy maanaam liñ bokk jamono nii te Tànk yi boobu sëñ Moussa mu dikkal ko. Sëñ Moussa itam di metti lu toog gi mu toog nii ci kaw nii kii mel nga xam ne ma am na añ yoo xam ne bis bu set añam bi ndeysaan dañ koy indi, sëñ Moussa di ko indi, di ko indil sëñ Saliou. Day indi añ moom itam, day indi añ, te añ boobu ci la sëñ Saliou di jëfandikoo. Waaw. Nii rek la demee woon dundam gi. Kon maanaam dund la goo xam ne gi dafa fees dell ak njariñ, njariñ loo xam ne lii maanaam yemalewu ko ci cadre murid, déedéet. Dëkk bii ñuy wax Porokhane Tukulóor tey, bi muy def Demba Gange, mu di ko def responsable politique booba, Demba moom Tijaan la, déggul wolof bu baax, waaye bëgg lu.
Dégg naa ñu wax sëñ Bassirou dana wax ne dinañ toog ba Porokhane doon capitalu Saloum.
Ah, doon na ko fi mu ne daanaka doon na ko, ndax moom foo dox ci biir, te lii may wax ni du ay waxe kese, foo dox ci biir Saalum nii, bu ngan masaana am, sëñ Abdou Xaadir di fi ñëw wala sëñ Abdou Lahad di fi ñëw, nuy wër biir Saalum di ko yëgle, foo mën a dem boo nee Poroxaan laa bàyyi ko, dañ lay xoolaat, dañ lay fonkaat nii. Loolu lu sunu borom def ci xol yi Saalum la ak lu sëñ Basiru doxoon ci jamonoom nag. Waaw, loolu lu ñii fi teew war a xam la. Ba lii ngay wax ëllëg gi Poroxaan, li gën a jafe ci mbir mooy sos, te nag dees koo sos ci sosuwaay bu wér a wér, bu wér boo xam ne bii soppi ko du jafe. Sëñ Moussa Bassirou daana wax ne sama samp man ci sama bopp sax bu ma ko bëggee sempi daf may të, waxuma laa keneen di ko jéem. Waaw.
Alhamdulilah, mën nañ ci am yaakaar.
Du amul benn berent. Te it boo fi nekkee ba nekkin wi itam nga xam ne xam nga ko, xam nga li la fi bàyyi, sellal nga ko, da nga dem ba xam ne kii lépp moo ko yoral boppam, moom Soxna Jaara. Waaw, dara loo xam ne sunu borom dana bëgg lu koy naqari nii du nekk. Ak payam dafa tàmbali. Suñu Sëñ Tuubaa daana wax ne ci moom lépp lu ngeen gis ci àddina ba di ko yéem, xam leen ne moom mii la. Waaye man sama bopp, sama liggéey lu toll ne bën bënu puso du ci feeñ ci àddina, ndax taxu koo jóg. Waaye lépp lu ngeen fi gis ba di ko yéem rek, xam leen maam Jaara lépp moom la. Jërëjëf Sëñ Tuubaa ji, barke Sëñ Tuubaa beeg xéewal yi ak nangam ak yëpp, maam Jaara moom la ñuy wane foofu, moom la Sëñ Tuubaa di dafa am ngërëm nag, ndax borom këram da koo gërëm ci biir ngërëmul sunu borom, ndax sunu borom moom bu la toppaloo, boo amee kilifa mu topp loola kilifa ga nga topp ko rek, am na am ngërëmul Yàlla teew na. Loolu rek lu yomb a dégg la. Waaw, bu ko defee nag moom mu topp na mu doon jaamu Yàlla ak ragal Yàlla ga ak yu demee noonu yëpp am na ca. Waaye ni mu fonke woon borom këram, nga xam ne da koo jàppe muy boromam bu taxaw far, kooku da koo may lu bare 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 bare, amul xamuñu sax lu mu ko mayut. Waaw, bu ko defee nam doon fonke woon gone yi daara ji ci ñam weeg, nga xam ne ñëpp dañu jàppe néegam muy seen néeg ndey daara. Ku mar wala ku xiif boo ñëwee day mel ne sa yaay ngay jàkkaar lool, ca la nga bëgg mu nekk ci lool. Daana di génn ci mbedd mi, taxaw ci mbedd mi di seen kuy tukki nii, ku nekk ci kaw yoon, mu génnee wogg wala déem jox la ko nga yóbbaale. Loolu lépp liggéey na ko. Waaw, bu ko defee léeg-léeg ngërëm yooyu rek tey moom ngërëm Yàlla bis bu wàccee ci jaam moom nii rek lay demee nag, nii rek lay demee ba yomal xeyam. Waaw, dara dara dootu ko mën a kii. Moom Soxna Jaara noonu la demee. Loo ko gën di jege nii, da nga gën di xam ne moom moo téye lépp ci ay loxoom. Danaa la ci nettali lu am solo, mooy sëñ Abdou Borom dër bi moo fi jiitu sax sëñ Basiiru. Waaw, sëñ Abdou Borom dër bi moo fi jiitu sëñ bi, moo fi njëkkoon a bëgg, moom moo njëkk a xeemeemal boppam nekk fii Poroxaan. Waaw, waaye nee na dafa dem ba ci yàgg bu guddee, bu jullee gee ba war a tàmbali, bu demee ba war a tàmbali ay naafilaam, soxna si ñëw toog ci wetam, soxna si ñëw toog ci wetam di ko waxtaanal, ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan ba nee na ba julli suba sës fi, nga xam ne leneen xaju fi, soxna si soog a dem. Te du ko jëlal nag. Nee na bis bu nekk day def noonu. Nee na ba ci mu yàgg ma xam ne daf ma ko rus a wax moom.
Soxna si daf ma ko rus a wax, waaye daf ma bëgg wax ne fii du sa béréb. Waaw, neen sëñ Abdou Borom dër bi lii moo ko fi jëlee. Waaw, kon nga xam ne soxna si léppam mi ngi koy teg bët, moo ci teg loxoom itam. Waaw, taxawaayu sëñ Basiru bi, laaj gi mu ko laaj mu ñëw fii, taxawaayu sëñ Moussa bi ñuy naw ak sëñ Muntaxa ñi seen taxawaay ci dëkk bi lépp ba fi mu toll nii, dara dara lu ciy dox ci loo xam ne li ump na ko nekkul, ndax luñ ko cëre la, luñ ko gërëme la. Moom it sëñ Basiru mos naa wax seere ci moom, moom mii di soxna si, ne ànd ak ñenn ñu siyaare ba noppi, ñu dugg ci biir, mu ne leen delluwaat leen siyaare ci moom, ndax moom kat xàmmeewul kii kaa diggal loolu, xàmmeewul kii kaa, lu ko waay laaj mu jox, lu ko waay laaj la xam, xàmmeewul kii kaa, xàmmeewul askan, xàmmeewul askan surtout, xàmmeewul kenn, maanaam ku ñëw fi moom laaj ko la xam. Noonu rek moom ñi fi ñëw ñëpp, ah wala man de ñi ma fiy fekk, ñi ma fiy gis nii, te loolu lu am solo comme témoignage bi ngeen tànk yi ngeen dox, ñi ma fiy fekk ñu wuute lañ, te na ma suñu saa waxe woon, boo demee na nga góorgóorlu te xam ne ku ne dana la fa fekk. Waaw, loolu day noo ngi koy gis te ñëpp a ngi sant nag, ñëpp a ngi sant. Gis naa fi tubaab boo xam ne bi sax daa ànd ak Moustapha ni suñu taxaw fii ci bunt bi, tubaab bi di sant, te booba nekkagul jullit, nekkul jullit, muy sant. Kon nag wax dëgg Yàlla moom lépp noonu yi rek lay demee, tànk yi rek lay doxee. Sant sëñ Basiiru bu baax ci sos gi, sant sëñ Moustapha Basiiru bu baax ci sof gi, te sof googu ci la sëñ Muntaxa dox. Waaw, ñi leen fi teewal ñëpp, yéen nit ñoo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi, ndax lii dees leen waroon a fekk si di ko laaj si foofee. Yow nag bu fekkente ne da ngaa taxawal ab liggéey boo xam ne bii maanaam nit ki day reer ba suur mbaa mu añ ba suur tëdd ci kawam lalam di ko seetaan, wax dëgg Yàlla noppal nga ko ci fànn yëpp. Kooku liggéey bu rëy a rëy la, fekk nga ko ca biir këram, fa mu gën a noppaloo, fa mu gën a dalloo, nga sol ko loo xam ne lii daa waroon a jigga, daa waroon a solo dàllam gàddaay dem uti ji ko. Waaw, nga fekk ko foofu def ko ci moom. Kon nag loolu yi noonu yi lañ ko gisee. Liggéey boobu na barkeel, faaw day barkeel sax, ndax nag wax dëgg noonu rek la war a demee. Daa ñëwaat nag sofu nag ci li nga fi daan def rek, yeneen taxawaay yi nga xam ne yaa ngi koy taxaw ci dëkk bi. Maa ngi koy gis ci dimbu siyaare ga, maa ngi koy gis ci teen Maam Jaara ba, yooyu yëpp muy ay taxawaay yoo xam ne yi wax dëgg Yàlla foo gis na soxna si jàpp nga ne wala sëñ bi jàpp nga ne fii nas na mas na fee taxaw rek, nga jéem ko wan nit ñi, ñu barkeelu ko, ñu xam ko, ñu te di ko dund. Ndax dund gi dafay am solo ci nun, mooy dellu ci baat bi nga doon wax sànq di ko xalaat, muy ëllëgi dëkk bi. Te ëllëgi dëkk bi mooy ëllëgi réew mi, ndax cër la boo xam ne ñëpp a ko bokk. Waaw, kon moom jàmm rek ay xew, jàmm rek ay am ci barke Soxna Jaara.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.